Asalaamualeykum sama mbokki jullit yi, asalaamaaleykum sama mbokki sénégalais yi, asalaamaaleykum képp koo xam ne ma ngi dégg kàllaama bi may wax. Vidéo yi nga xam ne moom laa doon génne, tudde ko "L'Afrique dans le troisième millénaire", te ma defoon ci 25, arrêté ko. Nit ñi di ma rappeler wala nu may téléphoné di ma wax ndax yëf yi dafa arrêté wala arrêté wala. Xam nga, waxoon naa ne dama koy arrêté, nu seetaat ne beneen politique nu nuy def. Léegi dama xool ci plus de 120 films yi nga xam ne defoon naa ko Touba TV, sujet yi ci gën a intéressant nga xam ne moom la nit ñi soxla ci jamono, ma indi ko. Kon film yi nga xam ne dañu koy indi ci même cadence ni ma ko daan defee rek, tous les 3 jours wala une semaine, dañuy jukki ci série bi nga xam ni defar nañ ko depuis 4 ou 5 ans, ñu indi ko. Série bii nuy dugal nag day jëm ci li gën a important, non seulement ci diine islam, mais li gën a important pour réveiller l'Africain. Muy lan? Muy julli. Kon dañuy commencer dugal série julli. D'abord, nan la ñuy jullee, c'est-à-dire geste boo def, lan lay servir ak lan lay jariñ ci sa yaram. Bu nu paree, nu def booy julli ci ban cadence nga war a mën a jullee pour que mu jariñ la. Kon film bi dama koy def rek pour explication, parce que ñun dañ ko daan def ci série 10 minutes, 15 minutes, te film yi nga xam ne dañ ko daan def ci Touba TV, ça prend toujours à peu près entre 40 et 45 minutes. Kon pour bañ am rupture ci ñi nga xam ne le peu de clients yi nga xam ne intéressé li may wax, intéressé leen, kon maa ngi dugal film yi. Et naam sax Sénégal amul du am réaction, dañuy jël rek, dañuy insurgité, duñu wax sax ndax lin ma ngi leen di jariñ, ma noonu leen jariñ, lu dul boo arrêté rek nu ne: "Ah, kii yëf yi ndax du continuer ak yooyu." Mais li Olof Njaay di wax naan waaw góor dina tax dina indi encouragement, day indi encouragement rek. Kon nu ngi recommencer cette série, di leen dox daje ci plus tard. Bu série bi jeexee, on verra encore nan la ñuy continuer. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Film yi nag dama ko fàtte woon, ci wolof lañ koy waxe. Dañuy continuer rek def ko ci wolof noonu, parce que c'est trop long pour nu koy reprendre en français.